Diine yi ñu fi fekk bokk ak ñoom ak jotaay bi, di nuyu sunu xarit, sunu goro sëñ Sidi, di nuyu bu baax sunu frère de parti sëñ Modou Bara Dolly, di nuyu aussi sëñ Mahamadan, di nuyu sëñ Modou mi nga xam ni moom Sëriñ Habib, Modou Habib mi nga xam ni moo bind livre bi, di nuyu sëñ Ahmadan aussi bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte lool ñëw bokk ak yéen jotaay bi, mais di nuyu sunu xaritu bopp, sunu frère muy sëñ Modou Diagne Fada. Xam naa sëriñ bi sax dama koy dindi.
Dama koy leb.
Dama koy leb. Di nuyu sunu camarade de parti, honorable député, sama président de groupe parlementaire Abdou Mbow, ak ñi nu fekk sunu camarade de parti yi fi ñëw yépp. Ku nekk mën naa la lim sa tur ak sa sant ak mbooloo mi fi fekk yépp. Nu am bégte lool, bégte ndax fekke jotaay bi, parce que li nga xam ni dañ fay waxee Macky Sall rek dañ si am cawarte, mais am bégte ba nga xamee ni dañ fi ñëw si turam, am bégte ndax yéen ñi ko bind fa ngeen jóge ak fa ngeen bokk, nu xam leen ci dëgg bu wér. Ñuy jéggalu rek d'abord ci li nu yéex a ñëw, di compréhension bi ngeen am organisateurs yi, mu amoon ngànt bu nu tënkoon, donc nu leen siy gërëm ci compréhension boobu. Nu lay féliciter nag sëñ Modou Habib, parce que lii nag il faut nga am engagement ak détermination pour mën ko def ak fa nga bokk ak dëggute. Yaakaar naa ñi la xam ñëpp seede nan la ci loolu, ci yoon bi nga jël te du tey teg ko ci li nga xam ni moom la ñuy wax dëggute. Ci jamono ji nga xam ni nag dafa nekk jamono ji nga xam ni dafa nekk li nga xam ni wax lu dul dëgg daf fi bëri, surtout ci langue bi nu nekk, ci wàllu politique ak wàllu li nga xam ni fësal lu nit ñi di liggéey. Loolu bu amee nu gis ñi nga xam ni dañu jël yoon pour wax dëgg ak leeral, dañ leen siy gërëm, parce que askan boo gis bu amee ñuy yàq war na am ñuy defar, ak leeralal askan bi nag dafa bokk ci kuy defar. Loolu moo tax nu la siy gërëm. Wax naa la léegi man la livre bi warul yem ci français rek, parce que sunu société sénégalaise booy xool ñi jàng arabe dafa bëri, intellectuel arabe yi dañ fi bëri lool lool, te war nañu xam te lii bind nañ ko bind bi nga xam ni jàng ka dana yomb te nit ki bu ko jàngee dana xam. Te loolu livre nag loolu lañ koy jariñoo, mooy nga jàng mu dugg ci sa bopp. Donc nu lay ñaan di la ci encourager nga mën ko def version arabe wala fal ko, et même boo ko mënee def sunu mbokku tukulóor yi mën ci jot, dana am solo lool. Ñëw nga jaar ci livre bi lu bari ci li nga xam ni wàllu Touba, je pense que ñëpp xam nañu dayuwaayu Touba ci Sénégal, mais aussi président Macky Sall li mu liggéey ci Sénégal te jamono ji nu toll loolu daf ci am solo, te liggéey bi mu fi liggéey dafa am impact ci nu ñuy dundee ci 12 at yi mu fi def. Te loolu nag mën nañ ko gis ci fànn yépp, ci yoon wala ci infrastructure wala projet structurant yi mu fi bàyyi, ba nga xam ni xëy na buñ ko bëggee lim duñ fi jógee, mais ñu jàpp ni Sénégalais bu nekk bu yeewoo suba dana ci teg bët, te aussi lu nga xam ni sax na ci gox yépp la. Ma te jamono jooju mu ko doon def mu nekkoon jamono ju gën a metti, muy jamono Covid, ci fin bi guerre Ukraine russe ñëw, mais teewul permet téyewul liggéey bi mu doon def, mu continuer ba tey développement Sénégal mu indi beneen xar kanam ci Sénégal. Loolu nag boo ci ñëwaatee dafay am solo nu koy fàttali nit yi, muy na naam sax ñoom bis bu nekk bi ñu fi nekkee ba léegi, xam nga Moo tax dëkk bi dana ñun nanu ñàkk yaakaar. Xam nga lu tax? Parce que Modou Diagne Fada est là, il a été ministre plusieurs fois. Il y a de ces projets, ça te prend 3 à 4 ans entre formulation projet bi, entre recherche financement bi ak la phase de procédure d'appel d'offre ba ngay commencer, mën na am 3 ba 4 at. Ñii nag formulé wunu, mooy xalaatagunu lu nu war a def bay wuti xaalis ba koy liggéey. Donc moo tax ma ni fa nu jëm mën na metti, te loolu dañ ko war a xam bu baax a baax. Loolu moo tax ñoom bi ñu fi nekkee ba léegi, li ñuy def rek mooy projet yi ñu fi bàyyi woon mu pare, ñu koy inaugurer, wala mu nekk en phase de réalisation, nu dem di ko visiter. Donc nu sant Yàlla bu baax ba nga xamee ni ñoom ñoo mënoon, bu nu bindul woon livre sax, ñoom bis bu nekk nu wax Sénégalais yi li fi Macky Sall bàyyi. Parce que bu weesoo li ñuy gis nu liggéeyoon ko, leneen ñoom fu nu dem rek ci projet bu fi nekk, bu nuy liggéey wala bu nuy démarrer wala bu nuy inaugurer, ñun ñoo ko fi tegoon. Donc ñoom bis bu nekk ñoo ngi nuy dëggal ni Macky Sall liggéeykat la woon, ñoo ngi nuy dëggal ni Macky Sall c'est un homme d'État bu am vision. Mais nag foofu aussi am vision bi day fekk nga mën a porter la vision, c'est-à-dire que nga am xam-xam bi, parce que boo amul xam-xam bi, nu bindal la ko, tëggal la ko, doo ko mën a àttan, doo ko mën a yanu, doo ko mën a doxal. Dama jàpp ni nag ñii loolu moo leen xaw a dal. Dafa dañu bindal nañ leen nu am seen projet, mais amuñu xam-xam bi pour àttan ko, pour doxal ko. Loolu nag moo nu dab ñun Sénégalais yi. Te loolu dafa dem ba comme amuñu, xamuñu fu nu jëm, il fallait nu yàq deru régime bi fi nekkoon. Ku fi bokkoon ci régime bi rek, nu tilimal la, yàq la, ba nga xam ni pour Sénégalais yi jàpp ni ñoom li nu tëlee, loolu moo leen ko teg. Mais sunu boroom nag mi ngi nuy dimbali ba ñoom seen bopp ñooy weddi seen bopp ci ay wax, parce que loo gis rek dëgg moo ko lal, te bu yàggee rek dëgg boobu day feeñ. Te loolu benn firnde rek laa siy wax, mooy ci dette cachée. Xam nga dette cachée bi, ñun dañu weddi weddi, mais day mel ni nit ñi duñ dégg. Ñoom bu nu weddee rek nu ñëw waxaat leneen, bu nu weddee nu ñëw waxaat leneen. Xam naa nag fan yi dañ ci tàyyi ba ndem ba ci assemblée. Amul fenn nag ci réew mi fi nga xam ni moo gën a mën a jëmmal institution fu dul Assemblée nationale. Amul fenn fi nga xam ni État du Sénégal fa la war a gën a mën a taxaw pour wax dëgg fu dul Assemblée nationale. Foofu nag lañu dem ci kanamu seen premier ministre, mu wax, ñaar ci ay ministre am jël kàddu ne lii nañ ko bàyyi wax parce que waxu kasaw kasaw la, amul wéerukaay. Nanu bàyyi wax waxu dette cachée bi parce que du lu dëggu. Donc nanu jëm ci leneen liggéey ko. Loolu day nekk benn firnde, parce que amul woon ñoom fu nu mënoon gën a jafandu lu dul dette cachée boobu. Bu ñu demee ba bànqaasu dette cachée boobu ne rës, day wane ni ñoom amatuñu leneen lu nu war a mën a nag wax Sénégalais yi ñu dégg ko, ñu ni ñii ñoo ngi wax dëgg. Te loolu nag jàpp naa ni ñun nag Sénégalais yi, bu nu delloo gannaaw, xool fi Pastef jaar, xool fi seen leader jaar ba nuy egsi fii, dañuy xam ne lii waruñu bett, parce que ku nekk nag war na toog sa biir néeg nga tegaat kaset yi fi jaar ak nam nin ko waxe woon ak tey si lépp nag, war nga mën xam ni ñii yaakaar naa ni li ñuy wax lépp amul dara lu si mën a nekk dëgg. Donc loolu nag moo tax tey Sénégalais yi ubbi seen bët di mën a comparer ñun liñ fi jotoon def ak nan lañ ko defe woon ak fan lañu ko liggéeye woon ak foo ko mën a tege ba mën ko teg sa bët ak ñoom si luy waaj a jege 20 weer. Sénégalais amul kenn, comme am na ku ko wax léegi, fu nu samp sax robinet. Loolu war na tax nu delloo si suñu xel, delloo si taxaw nag pour xool nan lañu war a joyantele lii fi xam ni moo xew si réew mi. Te loolu nag ay Sénégalais yu dëggu, yu am pas-pas, am gis-gis, ku mel ni Modou Habib dëggu ñëw bind livre muy lu am solo.
Parce que lii day des. Man mën naa wax ne lii def na fi lii, lii du dëgg, mais mën na am kenn dootu ko déggati. Mais boo ko bindee bàyyi, yaakaar naa ni fii ak ay at, fii ak ay at ci kanam, nit ñi daanu xam ni lan moo fi xewoon. Parce que histoire da koy téye, te loolu lu am solo la. Loolu moo tax turu président Macky Sall nu lay féliciter, di la ci gërëm, di la ci sant. Defal nga ko Macky Sall, mais defal nga ko Sénégal yépp. Parce que Sénégal yi dañu war xam, Sénégal yi dañu war a yeewu, te lii bokk na ci li leen di yee. Donc nu lay gërëm, di la sant, di gërëm sa mbokk yi fi nga àndal yépp, parce que yow kat bu fekkoon da nga fi ñëw rek gis nu fi sa benn mbokk, bu boobaa daanu wax ni yow kat ah Samba Alaar. Mais bu nu ñëwee nii table bi yépp say mbokk Mbàkke Mbàkke wër la, wër la, te nu xam leen bu baax ci dëggute ak seen diine, dañuy rafet njort te xamoon xam nañ la sax. Dafay nekk lu wér ci ñun que nitu dëgg nga, te li nga bind ci livre bi liir nañ ko te xam ne lépp lu rafet la. Muy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum. Mënuma tëj nag te Sëriñ Mara bële sonn na ci lool. Waaw, donc moom aussi moom daf ko defal ndax xam naa taalibe la, mais def na ko aussi ak engagement politique am. Nuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf son excellence Amadou Mame Diop ci kàddu gi. Kàddu gi rafet na, am na lu njëriñ, jàng nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Macha Allah, da nga leen am dégg ak topp. Alors aujourd'hui benn nit moo tax moo ñu dajale, moo tax bés bi am. D'accord. Léegi pour ñu poursuivre, dañuy jox Serigne Mahmadan Mbacké mu am ci yenn kàddu yu mu sànni. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît.